Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum yéen ñi may setaan. Tey Binta Ndiaye Mbour tey moo ñëwaatoon ak yéen tey ci benn waxtaan, may cadre soxorante gi nekk ci société bi temps yi, maanaam mooy liggéeyante bu bon bi nga xamante ne bi jigéen ak jigéen da koy def, góor ak góor di ko def. Dangay gis sa moroomu góor jàpp góor liggéey, jigéen am jot bay bëgg a dee dem liggéey sa moroom, ndax lan? Dalaa raw. Waaye nit ki bu dee tey ji lépp lu mu am Yàllaa ko ko may, danga koy bàyyi li ko Yàlla suñu borom may. Mais imaginer nga jël jigéen, sa moroomu jigéen, sa xol àttan nga sàcc lii di sitengoosam, ñu ne déedéet, waaye loolu doyatu la, nga dem jël mbubbam yóbbu, jël ay liggéey dugal ko ci ay bureau, di def yoo xamante ni y a des choses yoo xamante ne bii dafa rafetul ci nit ak nit, jullit ak moroomam. Nañ delloosiwaat suñuy xel bu baax, nañ xoolaat li ñuy liggéey bu baax, te xam ne àdduna bi léegi dara desatu fi, lépp a jeex. Nañ jéem a di rafetal suñu société bi, nañ jéem a bëggante, nañ jéem a soppante, nañ bàyyi yàqante bi. Dangay gis nit jël nga jël sa copain nga présenté ko sa xarit, day bàyyi ba ngeen ànd ñibbi, mu rut mu suufuwaat la, jaar ci ginnaaw dem yàq sa der yow ci sa copain. Loolu dafa ñaaw. Jigéen warul yàq moroomu jigéenam, jigéen warul tuumaal moroomu jigéenam. En tant que jigéen, man dama ne en tant que jigéen nga xam sa xol nu mu war a mel. Jigéen benn xolam dafa war a oyof, warul ñeme sëriñ, warul ñeme yenn yi nga xamante ne bii day yàq société bi. Ñun jigéen ñi ñoo war a mën a defar société. Si nga góor am na lu bari loo xam ne mënu koo def, mais ñun ñoo war a mën a mottale lu bari suñu biir. Suñu bàyyi woon iñaante bi, bàyyi soxorante bi, bàyyi defante lu bon, bàyyi liggéeyante bi, suñu àdduna day neex, suñu àdduna day baax. Loolu laa bëgg ñun jigéen ñi njëm ko consommer, doxal ko, di ko def. Loolu suñ koy def, suñu société bi day taxaw, day normal, parce que ñun ñooy ay yaay, ñun ñooy ay waajur, ñun ñooy Sénégal, ñun jigéen ñi. Loolu nañ ko bàyyi xel, nañ bàyyi liggéeyante bi. Man damaa bëgg jigéen ak jigéen ñu bàyyi liggéeyante bi, nañ bàyyi soxorante bi. Soo ñëwee àbb sa morom dara, bu la ko abalee, bu ko yóbbu ci sëriñ, parce que xol bu rafet bu mu am ba jox la ko moo tax loo ko def du jàpp. Pape Diouf woy na ko, Soumboulou Bathily wax na ko, nee na carrément bu Yàlla rëddee nga effacé, Yàlla rëdd nga effacé, bu yàggee Yàlla yow lay effacé. Yàlla nañu Yàlla musal nag, Yàlla suñu boroom bërëg jaamam, ndax lan? Pexe bu bon bi nga xamante ne bii nit jullit ak jullit danga koy defalante seen moroom. Loolu nag laa bëgg ngeen consommé ko. Encore Binta Ndiaye Mbour moo ñëwaat nag yéen. Maa ngi dem nag ba beneen yoon ci beneen.